Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada al mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, di ndokkale ñëpp ci weer wi nga xam ne mooy weer wi gën ci weer yi, te mooy weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer woowu nga xam ne mooy rabiul awal, di 12 ci weeru gàmmu, moom leen jublu si dëkk mal ko. Nga xam ne su jublu si waan suñu sëriñ, suñu wasila, muy Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, da ngay gis muy ndokkeel boppam balaa muy ndokkeel kenn, naan: hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu, hilaalun rabii fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Daraan ndokkele boppam naan: maa ngi ndokkele Ibrahima, weeram wi teru na, weer wi nga xam ne képp kuy xool lu rafet rek, boo ko xoolee ci weer wi da nga ko gis. Weer la ib bi nga xam ne ci la yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Yenent boobu nga xam ne ba mu juddoo, ba mu ñëwee, dafa dindi mbépp lépp loo xamante ni lëndëm la, indi fi leer, dàq fi kéeféer, mooy noteel ak ku mën sa morom dóor ak ku mën sa morom lekk alalam. Loolu yëpp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi dindi. Moo tax Busayri wax ko ne: abana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtada in minhu muxtatami. Mi ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom gi leeral na naññi lëndëm gi nga xam ne moo amoon ci àdduna, ak noteel ak kéeféer ak réer gi nga xamante ni dafa lëmbee woon àdduna yépp. Ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, loolu yépp dafa deñ. Fii nag ñu koy màggal ci Sénégal ak àdduna bi li koy wër yépp, waaye li koy màggal fii ci Sénégal amul ci àdduna bi, ndax ay mbër, ay ponkal yoo xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal te ràññee woon yenent bi, teel a xam yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, su weer wi teruwaan ak fu mu ko mekk ci fu mu ko mënti fekk ci àdduna bi, ndax moom tukkikat la woon, fu ne dem na fa, ba wax na ne bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi Paris a daaral fatiqina kusaala. Nee na léeg-léeg maa ngi Kaolack, léeg-léeg maa ngi Yoof, mooy Yoof gii nekk ci Ndakaaru, léeg-léeg tam maa ngi Paris, Paris gi nga xam ne mooy kër ak kàccoor yi. Dégg nga, kooku fu mu ko mëntaan fekk ci àdduna ba Siin, da ngay dégg muy tàggoo taalibe yi ne leen maa ngi dem Kaolack ca gàmmu ga pour waajali gàmmu ga. Su gàmmu gi jotaan it, soxla boo ko mënti wax danaa la ba gàmmu gi paase. Bu gàmm gi ñëwaan, moom Cheikh Ibrahim, da ngay gis mboolem lu nekkoon ci moom ci taar dafay yokk, mboolem lu nekkoon ci moom ci daraja dafay yokk, mboolem lu nekkoon ci moom ci tabe, ci mën a joxe dafay yokk, mboolem lu nekkoon ci moom ci mën a solu dafay yokk. Weer wi yëpp bu teruwaan rek, da ngay gis lu weex rek lay sol, moom Cheikh Ibrahim, pour màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem boroom xam-xam yi nag dañ doon diingat di weddi gàmmu, ñu ne gàmmu bidaa la, parce que ñu ngi ko def gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne lépp loo xam ne dañ ko def gannaaw yonent bi rek, buñ ko defee loolu bidaa la. Bidaa mooy loo xamante ni dañ ko sos gannaaw yonent bi te dëppoowul ak sunna. Ñoom noonu leen gisee woon. Yeneen boroom xam-xam yi, kenn ku nekk di wut sa lay naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ñëwoon na, am waajoo xam ne dafa ñëw ci moom ne dafa woor, mi ne ko waril parce que tey laa juddu woon. Lay wu ne ut neen ko pour dëggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko. Mais Cheikh Ibrahim Niass bi mu ñëwee dafa ne moom wutul lay ci benn borom xam-xam, wutu ko ci xadis, ci aaya alquran bu leer naññi lay indi layam di wane ne gàmmu sunna la boo xamante ni day fay dem, boo ko seetloo sax dafay mujj nekk farata. Ñu ne ko lan la? Mi ne Yàlla moo wax ci alquran ne: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bihi fuaadaka. Mi ne Yàlla moo wax ci alquran ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nettalil wala dinañ la nettalil solool yenent yi, mooy xibaaru mboolem yenent yu weesu woon yépp, ñu ngi lay nettalil ay seeni xibaar pour lan mën a dëgër ak sa xol. Baye Niass mi ne bu fekkee ne yenent boo xam ne yenent moo gën a mat ci yenent yépp, dara manqué wut ci moom, Yàlla wàcce ci moom alquran, su fekkee ne nettalil ko yeneen yenent yi paase daf ciy jëlee dëgëru xol, mooy daf ci jëlee imaan gu mat. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo manqué, matuñu, suñ ñuy nettalil yenent bi nam juddoo woon ak fam jaar ak lam daan def ak nam daan reyee noonam yi ak nan la daan tasare lislaam, loolu day yokk suñu imaan, day yokk suñu gëm Yàlla. Baye Niass mi ne lii boo demee ba seet ko ba seetantal ko, farata la ci jullit bi, parce que lépp loo xamante ni day yokk gëm-gëmu doomu aadama bi wala gëm-gëmu jullit bi rek, loolu farata lay nekk ci moom. Waaye lépp loo xamante ni dafay wàññi gëm-gëmam rek, dafa xaraam ci moom.
Ba Màkka gi nga xamante ni dañ doon aaye màggal judd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daaw ci buur bi ku ne dégg na xabaar boobu, moom buur bi ci boppam moo digle ne na Màkka yépp màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ndam la boo xamante ni ndam bu mag la fii ci Sénégal. Ñu koy màggal nag ñun ci Medina Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, fi nga xam ne moom moo waxoon ne Medina gii mooy markazu sirrul xatmi Tijaani, mi ne Medina Baye mooy santaralu mbootum Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Comme mooy manta moo tax nag ba mu wootee mboolem xeet yi ci àdduna, mboolem xeet yi rek ci gàmmu gi boo demee da nga ko fa gis. Loolu moom luy alaf di wax werante xuxaan si mi ngi am. Tey soo demoon ci aéroport bi taxaw fa, ku wàcc nga ne ko fooy gàmmoo, danaan la Medina Baye. Am na si ñoo xam ne amuñ sax soxla Dakar, su ñuy wàcc ci aéroport bi rek jëm neen Medina Baye, muy xawsa yi, muy américain yi, muy français yi, muy fu mu mënti nekk ci àdduna bi rek, xeet boo mënti dem ci boo bëgg a gis ci àdduna rek, soo ñëwee ci gàmmu ga da nga ko fa fekk. Loolu moo tax benn bis muy gàmmu, bi muy gàmmu ba ci fajar gi, mu ne muy wax ak saalum saalum yi ñi nga xamante ñoo fa daan dajee. Lu jiitu loolu sax, bi mu njëkk a sos gàmmu, moo moom ak ñeenti nit la ñoo ko juróomeel ci biir néegam. Incha allahu lépp luy xew ci gàmmu gi ak li barab yi nga xamante ni yu am solo la pour ñu wan ko doomu aadama yi ci gàmmu gi, incha allahu barab yooyu yëpp yuñ tudd rek daneen leen fa dem te daneen ko wan. Néegam boobu nga xamante ni dafa dajale woon ñeenti taalibeem, Baye Mbaye Niass ci la bokkoon, Maam Ibra Fall ci la bokkoon, Cheikh Omar Touré ci la bokkoon ak sëñ Aliou Cissé ci la bokkoon. Mu dajale leen ne leen ñu benn guddi ñiy gàmmu, muy gàmmu ak ñoom di gàmmu ak ñoom ba bërset. Mu ne leen gàmmu gii dana daj àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp daneen ñëw di gàmmu si fii. Te ñooñu bañ fa jógee dañ ne gëm neen waxu Baye, parce que lu Baye wax dëgg la, waaye yaqin leen amagutoon ci wax ji, mooy confirmation ci wax ji leen amutoon. Waaye buñ demee jamono dem jamono ba nga xam ne àdduna bi yëpp a ngi bàbbeeku du ñëw, wallaay loolu kon day dëggal wax jëm waxoon ne gàmmu gi dana doj gox yëpp. Benn fajar mu gàmmu ba fajar jot, mi ne gàmm suñ gàmmu gii nu mu xeeboo nii, Afrique yëpp moom moo ci gën a ngande, parce que lay gàmmoo Medina Baye ci Afrique amu fi, la fay dajee ci njëriñ ak la fay dajee ci réew yi amul ci benn. Loolu du lu ñuy wax pour protocole pour yóbbu Medina, waaye lu Yàlla def la, ndax wa annal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Loolu nag Cheikh Tidiane moo ko digoon ne taati faydatu ala ashaabi hatta yadxula naasa fi tariqatina afwajan afwajan. Faydu dana ñëw, su ñëwee da nga gis nit ñi di ci dugg ay kuréeli kuréel ak xeet yu bokkul. Ba Baye wax na ko ñëpp danañ dugg, ixtalafat alsunatum wala aqdu muttahidun awaluhum xawsa wa ahlu zarma kazaka daxumba wa bambara wa katkuli, ba bayit bi jeex, di lim ay xeet yoo xamante ni ci jamono dañ daan xeexante di reyante di def lépp. Tey boo demee Nigeria, xeet yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahima mu ngi koy lim di wax ne ñoom ñëpp danañ ñëw ci faydu bi, boo demee tey ñoo bokk benn malaanu wasifa di wasifa, te dañ daan xeexante di reyante di liggéeyante di def ñëpp. Waaye ba mu fa demee dafa sol ci seen dënn yi l'islam, te mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Baye Niass nekkoon koo xam ne nag ku fonkoon yenent bi la, ku bëggoon yenent bi la, ku wax ci yonent bi lu baree baree bare bare. Comme ni ma ko waxee ci gannaaw, bu weer wi ñëwaan rek mboolem programme am, mboolem tournéem yépp daf koy dagg pour boo waxee mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo wax na sax ba ne wa man raama darki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku ci dab ma, waxut nga romb ko de, waaye dab ma rek ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ne yaa ngi sàkku mbir moo xam ne mbir mu jomm la. Lu jomm mooy lu impossible, lu munul nekk, mbir moo xamante ni mbir mu xaraam la parce que munul nekk. Dafa wax ci yonent bi loo xamante ni incha allahu suñu ko Yàlla mayee ci ak lii yonent bi di wàcce ci weer wi ci ay mëdët, lépp luñ ci xam daneen ko séddoog yéen fii ci seen émission bii ñuy tuddee Minhajul Fayda, nga xam ne waxtoom ñëw na. Lépp loo xamante ni luy aju ci gàmmu gi la ak luy aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak luy aju ci Medina Baye, Medina Cheikh Ibrahim, incha allahu daneen ñëw teewalal leen la ko. Ñu ngi leen ñu ndokkale ci gàmmu gi, di leen ñaanal, di wax ñu ko ñëpp préparé. Baye Niass da daan wax ne képp koo xamante ni jullit nga rek, su gàmmu jotee mi ne war ngaa rey nag. Mi ne loolu waajib la, daf la war. Mi ne lu tax? Mi ne parce que képp koo xam ne da ngaa am ngénte da nga rey nag foo ko mënti lijjantee. Képp koo xam ne da ngaa am dëj foo mënti lijjantee nag da nga ko rey. Te mi ne bu fekkee sa doom ji juddu la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a foor. Te buy sa doom di judd bu dee taaw la, foo mënti lijjantee nag da nga dem lijjante nag nga rey ko. Moo tax mi ne bépp jullit, képp ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, su gàmmu jotee war ngaa reyante ji, jaayante ji, foo mënta dem Foo ko mënti jëlee rek nga dem bu fexe lijjanti nag nga rey ko pour terelee ko juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkale ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, jàmm ji nga xamante ni moom la ñëpp bëgg te bëgg ko fii ci Afrique ak xew-xew yi fi am yëpp. Ci barke gàmmu gi yal na ko fi Yàlla wàccee ak boole musiba yi am rek, yal na ko Yàlla fànqal ñu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.